La daal yoo xamee ne dafay séparer terrain bi.
Waaw, pax yu xóot. Ñoom nag, ñoom bi ñuy indee seen oto yi ba ci pax yi, maanaam ci commencement wu terrain bi la. Ñoom ñu taxaw nag di xool, di waxtaan. Lañu la benn le vigile bi ñëw nag fekk leen fa. Li leen fa fekkee ne leen: "Yéen, lu ngeen fi def?" Ñu ne ko: "Ah, ñun de ay député lañ." Mame Diarra Fam sax dégg naa moo njëkk a génne kartam ne ko: "Ah, maa ngi, ñun de député lañ, dañoo ñëwoon di nemm si ko fii." Mu leen: "Fii kon waru leen fekk, est-ce que am ngeen autorisation, Babacar?" Gars yi ne ko: "Amuñu autorisation, mais ñun ay député lañ."
Babacar moo ci kan? Babacar Ngom xanaa mooy président Assemblée nationale wala?
Babacar Ngom bi moom.
Autorisation bi kay moom xaw a yéem.
Waaw, justement, loolu dafa yéeme daal.
Léegi ah, vigile bi mooy laaj député yi ndax am nañu autorisation taxaw pour xool terrain bi, li ñu naan coow li ci am ak yu ni mel daal.
Waaw, nee neen fi waru leen fi taxaw. Léegi fi ñuy nekkee di wax ak moom léegi, ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz, honorable Abdou Aziz, dafa déplacé woon parce que doon wuyu téléphone. Bi mu déplacé woon nag dugg ci biir terrain bi ko rek, mu fekk waa ji dem na ba dellu si waat, parce que waa ji t-shirt la njëkkoon na sol, mais bi mu ñëwee dafa sol tenue camouflé pour ñëw wan leen dañ pour ñëw.
Mais tenue lan la sol? Tenue lan la sol?
En fait, camouflé militaire la.
D'accord.
Waaw, bon, mais nee nañ vigile la daal. Parce que xam nga foofu aussi gendarme yaa ngi foofu même ci biir, mais nekkuñu benn même côté, ñu ngi ci ca biir biir ñoom.
Waaw, gendarme yi. Waaw, dégg naa nag. Loolu moom indi na problème, mais Babacar daal, en tout cas Pape Dieye, loolu moom coono la léegi. Député yi ñoom Waaw, dañ porté ci plainte.
dañ xam nu ñu mujjee, waaw.
Waaw, ñoom bañ fa jógee dañu ñëw gendarmerie porter plainte. Parce que bon, def seen déposition, parce que mënuñu comprendre quand même ay benn vigile yor arme aussi, parce que Mame Diarra moom mi moom mu leen doon àtte, moom mu doon jéem a dugg ci diggante Abdou Aziz ak kii, moom moo laab, moom moo téye ki fetal bi, gis ni fital dëgg la. Léegi mu tiit nag, mu ne fital bi nag député yi taxuloon mu jóg, fital bi moom waa Ndingler moo tax ñu jóg. Te bu fekkee nit ab vigile dafa yor fital nag, li mu ne lii moo tax nag kon waa Ndingler ragaloon leen gunge. Parce que bi ñuy ñëw ay maire leen naan: "Ah, takk dara nga fa de, moytu leen." Xam nga, parce que xam nga xam. Waaw, mu ne nag loolu ëpp na nag. Bon, ci lay vraiment woo na waa réew mi, woo na borom réew mi, woo fa ministre des forces armées que vraiment ñu lijjanti loolu, parce que ab vigile warul mën a yor fital ci biir àll boobu di
Tout à fait, d'accord. Mais nag xam nga tamit c'est un terrain privé la wala propriété privée la, en tout cas tant que justice waxu ci. Est-ce que loolu tamit tax na ba député yi war fa dugg noonu?
Waaw, xam nga, bon, propriété privée la, mais ñoom sax dugguñu sax ci propriété privée bi, dañoo taxaw di seetaan rek. Xam nga, ci loo gis rek, mbooloo moo gis rek dina am ay zélé. C'est que waa ji dafa zélé rek, parce que waa ji moom li mu def xamu ci dara. Malheureusement pour lui, gars yi dañ ko filmé. Xam nga, gars yi dañ ko filmé, ñi àndoon ak député yi. Dañu
Xam nga député, xam nga xanaa Pape Dieye, xam nga député mën nga sax taxaw ci tali ba fële di xool peut-être naan: "Ah waa, léegi mooy terrain bi", pour jël ci ay renseignement wala am ci ay information, wala nga dem ci propriétaire bi. Bon, vigile bi nag moom, xam nga fetalam moom la mën a yoreen pour aar boppam, aar tamit liñ ko dénk. Ah waaw, loolu de moom.
Surtout bu ci amee autorisation.
Waaw, moom am na ci autorisation.
Non, mais problème bi mooy est-ce que kooku ki yoroon arme bi aussi am na permis de port d'arme? Moom yëpp ñoom député yi ñu ngi ci xar xool. En tout cas wax nañ ko gendarmerie, nee nañ ko saytu, porte def nañ seen déposition.
Waaw, def nañ seen, waaw, loolu de moom xam naa ni moom député yi bu fekkoon ni dañoo am kayit boo xamee daf leen a permettre ñu mën a kii, waaye comme amuñu kayit, leen la ñu mën mooy ne borom terrain ba ne ko: "Waaw, est-ce que mën nga ñoo may ñu xool coow li nga xamee ni am na?" Kooku mën leen a may. Mais bon, xam naa ne daal Ndingler ak Jilax daal.
Loolu moo doon seen démarche.
Ku ma fa doon may suuf sax doy na.
Loolu moo doon seen démarche, parce que ñoom nee nañ sax jéem nañu woo Babacar pour balaa ñuy dem foofu, waaye xam naa liñ ko jotul moo tax ñu ne nañ, bon, bu ñu demee nañ dem rek yër xool. Dugguñu ci biir terrain.
Mais kaay ma xamal la de, mbirum politique nga ki ci de. Xam nga ku ci nekk moom di nga wane non, ñun ñoo ànd ak population bi, ah donc ñun ñoo tax ñu ñëw, donc ah ndax xam nga bu doon dafa am benn groupe d'enquête parlementaire boo xam ne dañu ko yebal, ñoom ñu am maanaam sañ-sañ boo xamee ni Assemblée nationale moo leen jox ne leen dama bëgg coow lii ñuy coow, nemmeeku leen ko, xool, wax ma exactement lan mooy coow li ak kan moo am dëgg, kan moo amul dëgg sax. Foofu à la limite mën nañoo jàpp ni seen liggéey dañuy xam ne commission d'enquête parlementaire moo ci taxaw, te kon day am yenn prérogative yeeg yenn sañ-sañ yi. Waaye terrain jàmbur moom, tant que ñu ngi naan jàmbur moom terrain bi.
Ah waaw, yaakaar naa ne ku fa dugg tamit tooñ nga de. Bon, mais nag génne fetal moom.
Non, C'est très pertinent li ngay wax nii. Waaw, parce que ñoom aussi dañ demoon seen coobare bopp. Demuñu
pour, donc ñoom dañ dem seen demu bopp lañ dem.
Mais nag aussi un député aussi, il a les prérogatives.
Mais nag mais foo bëgg a dem dem fa, waaye nag doo dugg ci, xam nga yow Papa Dieye, député bi lu mu am am prérogative, bu ñëwee sa buntu kër, tant que sonewul doo ko bàyyi mu dugg. Amul sañ-sañu dugg sa biir kër di lijjanti lu fa ne.
Non, dëgg la li nga wax, dëgg la.
Moom looloo ci dara.
Mais xam naa ne ñoom loolu lañ xam sax, moo tax dugguñu ci tool bi. Ñoom dañoo ñëw ba jub tool bi taxaw.
Ñu taxaw.
Xam naa loolu lañ xam.
D'accord.
Léegi yow, lan lañ la téye woon tamit? Man loolu tamit bëgg naa koo xam. Kumpa, damaa dañ kumpa.
Da doon conférence de presse.
Parce que ñun tamit bi ñoom député yi bi ñu génnee ci gendarme, brigade gendarmerie, dañuy ñëw ba ci bunt bi, ba fa def interview. Léegi ki nga xam ne moo nekkoon chef de poste bi daan ne ñu fii de bu mun leen fi def interview, da ngeen di génn. Ñu génn ci biti. Mais fi ñu génn nag, bi ñu ñëwee après, Mame Diarra ne nañ taxaw ci kanamu kii bi, porte kii bi, gendarmerie bi. Foofu nag am na insigne gendarmerie bu doon bu fa nekkoon ndax. Mais quand même feeñul ci image yi. Léegi le commandant bi, commandant adjoint bi génn, gis ñu rek, bon, rabur kii ñu quoi, yuuxu ñu ne nañ arrêté. Bon, bi mu nee nañ arrêté, ñu arrêté li ñu doon interview bi ñu doon def. Léegi ñu ne ñu nag léegi dañuy ñëw ci biir gendarmerie bi, dugalaat ñu ci biir.
Comme kii leen daal, dugal leen pour téye leen.
Waaw, mu téye ñu fa quoi, nañu nag léegi vous ne deviez pas faire ça. Après man nag ñu ne ko su waa ji baax, ñun day ci biir lañ naroon filmer soo Maam Diarra sax daf noonu ci biir, ñu ne ko ah, ci biir ndax woon na far fi ñuy waranteeg moom. Wala chef de poste bi ñëw nañu ne mun leen fee.
Am leen, waaw, loolu tamit il faut que nit ñi xam ni muy gendarmerie wala police, journaliste loo bëgg a def def sa liggéey, amoo sañ-sañu filmer ci biir wala filmer sax ci bunt bi. Voilà, ça c'est vrai. Ça c'est vrai, mais bon, peut-être que ak journaliste yu Mbour yi, comme yéen lancé ngeen benn mensuel d'information, yooyu yëpp di ngeen ci waxtaan vraiment ci gàttal, ah Pape Dieye.
Ci gàttal, c'est vrai que lancé nañ benn mensuel d'information générale boo xam ne bon, maanaam lépp loo xam ne lu xew Mbour la, dañ koy bëgg di génne weeru jot. Loolu nag sama confrère yi vraiment dañ ma jiital ci loolu.
Ah, yow lañ def directeur de publication.
Waaw, man lañ ko def, te loolu xam naa ne sagu des médias la aussi.
Waaw, sag la, waaw, sagu des médias la.
Waaw.
Waaw, léegi comme ça ngeen di reprendre yenn information musique matinale yi ci mensuel bi rek, incha Allah.
Waaw, bien sûr, oui, bien sûr, loolu dinañ leen ci mosal tuuti. Ngeen
Ok, ngeen def mousquetaires yi. Def leen ci mousquetaires yi, mousquetaires yi.
Les trois mousquetaires et le cardinal de
Les deux la wala les trois la.
Waaw, loolu moom en tout cas mu ngi noonu daal.
Léegi moom toujours day roube quoi.
Opération roube.
Dañ lay jaajëfal ah.
Dinañ leen di fàttaliku bu soobee Yàlla.
D'accord, incha Allah.
Numéro spécial sax ci 15 juillet bi nga xam ne moo amoon drame Demba Diop bi, dañ ci bëgg a def un numéro spécial consacré uniquement ci ak loolu quoi. Ci bés boobu lañ ciy génne, incha Allah.
D'accord.
Jaajëf.
Merci beaucoup,
Pape Dieye, ñu koy jaajëfal. Je pense que nguur gi tamit war nañu xool un peu par rapport à ce problème là, parce que benn nit, ah, Babacar Ngom, coow li yëpp ci benn nit, ah, gendarmerie ñu ne fay nañ leen ba instant yi nii sax. Y a certains quotidiens qui reviennent justement sur benn haut le cœur de la gendarmerie, parce que ñoom mënuñoo accepter.
Pape, merci beaucoup. Jërëjëf, yéen
ak jàmm. Di tuumaal noonu naan dañ leen fay ay 7 millions, 8 millions, ce qui est assez grave. Nañ ci waxtaan daal ba wut ci solution, benn coow du ci am.
Coow li bari na de.
Jaajëf, jaajëf kon Pape Dieye ah.
Coow li bari na lool lool lool, bari na ba yéem ma. Coow li daal bari na daal, xam naa ne coow li daal war nañ koo lijjanti daal mu féete bor une bonne fois pour toutes. Ñoom ñoo war a def marche, non?
Waaw, incha Allah, ñoom dañuy def marche, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Djilakh ak waa Ndingler, parce que daal c'est un véritable litige. Maintenant borom Sedima moom taxaw na expliquer explication yoo xam ne ni ah, duñu ci commentaire. Am na ñoo xam ne ni ils ne sont pas convaincus.
D'autres qui ne sont pas
du tout sax. Am ñoo xam ne sax ils sont même sortis fâchés de ce face à face. Maintenant nag, comme justice mu ngi ci, ñu xaar nag justice lu mu ciy wax.
Justement, en parlant des travailleurs de la justice, ñoom itam ñu ngi ci grève bu ñu tàmbali tey.
Waaw, beneen grève dañu continuer puisque maintenant ça fait maintenant presque 3 semaines, un peu plus, qu'ils sont en
Ils ont démarré depuis le 2, le 2 juin.
Donc ils sont sur ça. Ça fait donc un peu plus d'un mois. Hein, Parce que on est le 13 juillet.
Ouais, c'est ça. Donc du coup, 372 heures de grève aujourd'hui, demain et après-demain.
C'est ça. Et demain, il y aura une manifestation. Benn marche
Voilà, prévue également demain mardi. Ci Yàlla. Réew mi daal xam naa ne tàng na daal.
Dieu existe et depuis lors il a tout créé, même la radio. Ne l'oubliez jamais. Zik FM, Dakar.
Zik Matinal, horoscope, météo, éphéméride, de l'info, santé et bien d'autres. Tout un programme pour une matinée parfaite sur Zik FM 89.7.
Ayca, 7h40 minutes, muy maanaam 7 waxtu jot na ba toftal 40 simili. Birahim, ajuma tata Aïcha dafa tàmbali woon ci pañeem, waxtaanee li nga xamante ne moo jëm ci wàllu ndiir. Yamu ca, ñëw na ba indil ma sax sachet ndiir, waaye comme nekkoo fi woon, lekkal naa la sa wàll.
Ci ndiir bi?
Waaw.
Ah, ndiir.
Ndiir, waaw.
Ndiir, waaw, ndiir de am na actuellement, maa ngi gis nit ñi di ko jaay nii.
Waaw, si, tata Aïcha indi na ma ndiir. Indi na ma ndiir ajuma, ma yeeyaale sa wàll. Waaw, léegi nag dafa mel ni ndiir googu moom Moom la ñuy continuer, waaw.
la indiwaat.
Daf ko commencé woon, daf ko yeggali ci altine ji.
Ci ndiir googee, ci xam naa ne xëy di yey ndiir moom ba ñuy metti rek laa ci gis.
Da nga cee yeyul moo tax. Tata Aïcha, dalal ñu ak jàmm. Aïcha, tata Aïcha. Bon, un petit souci.
Dal leen ak jàmm ci pañe bi. Ndiir bi ñu ci jukko woon la ñuy eggali tey. Su ma leen waxee lait de ndiir baax na lool ci xale yi. Da ngay jël ndiir bi, nga daal di koy dugal ci ndox ba mu am ay waxtu, nga daal di koy jël def ko ci mixeur bi. Bu ko broyé bu baax nag, nga daal di koy segg, day weex wala mu xaw a soon. Boo ko seggee ba pare, nga teg ko nele, jël sa ñeent wala juróomi banaan, nga daal di leen xolli, dugal leen ci mixeur bi, jël benn kuddu bu mag bu pëndaxu sokola, nga def ko ci. Nga jël ci meewu ndiir bi nga segg ba pare, nga dolli ko ci, daal di koy mixé ba mu jaxasoo bu baax. Neex na lool ci xale yi. Day nekk lait bu am sokola, mën nga ko servir noonu mu nugg, wala itam nga daal di koy def glace, nekk benn lait bu frais. Neex na, baax na ci xale yi. Ndiir buñ ko waxee itam mën naa yokk appétit. Wax naa leen baax na ci constipation ndax fibre yi nekk ci biir. Bu fekkee ne dangaa yegg si marché bi, ndiir bi mën nga ko am ci loo am ci sa poos. Bari na ci marché Mali fii ci Ndakaaru, fu ci mel ni champ de course, boo fa demee di nga fa fekk commerçant yu jóge Mali, dañuy indi ndiir bi ci lu bari, ñu koy jaayaat nag ci marché bi. Seerul, lu sa poos tolloon mën nga ci am. Di nga fa fekk ay mbuus yu 100 wala 200, loo ci bëgg rek sa poos am ko, di nga mën a am ndiir. 20 dërëm, 10 dërëm, yenn saa yi am na ay mbuus yu ndaw. Di wax jigéen ñi nga xamante ne xamuñu ko, ndiir baax na ci xale yi, baax na itam ci mag yi. Buñ ko fekkee ci marché bi rek mën nañ koo jënd. Boo demee ni nga dugal ko ci ndox ba mu nooy, nga di ko yëy jox ci xale yi. Bu fekkee ne amoo mixeur boo xam ne mu ngi sa kër, nga defar ci lait de ndiir. Mu nekkoon li ma leen jukkil ci pañe tata Aïcha, muy ndiir, tubaab bi di ko wooyee suchet. Dig daje ci beneenu pañe, incha Allah.
Voilà, suchet ndiir, ñu gërëm ko, sant ko bu baax a baax.
Ñu koy jaajëfal Aïcha Gningue.
Aïcha, donc léegi ñu dem santé. Xam nga Birahim, fan yi, je ne sais pas ndax yow jot nga ko, man gis naa en tout cas ñuy partager benn audio, xaw ma, je sais pas, audio la je pense, buy wax ci affaire u xar yi ñu war a xam nga ñuy jublu ci tabaski bi. Mouton, ndax vecteur de transmission la ci Covid 19 ou pas. Ñu naan nañu moytandiku, nañu segg, nañu xool, nañu ko jëfandikoo nii ak nii. Je pense que Bintou donc aujourd'hui indi na en tout cas sujet boo xamante ne ni Oui, réponse sur ça.
Réponse sur ça. parce que Dañuy ñu ngi jëm tabaski, ñu bari xam nga déjà geste barrière yi, déjà ñu naan bul na ngeen garder distance entre nit ak nit. Maintenant la question mooy est-ce que Covid 19 li nga xam ni moom mooy animaux yi, lu ci mel ni ay xar, daañu vecteur de transmission lañu? Ndax da ngay dem ca daral ja, chimère làmb xar bi, xool ne ni non, bi baaxul, fekk na peut-être keneen jaaroon na fa ko am Covid 19. Est-ce que laal bi mu laal xar bi, moom mën na ci jëli moom it Covid 19? C'est une question.
Bon.
Léegi réponse bi ah.
Voilà, léegi balaa ñu caa dem rek. Bintu, voilà, naxa taxir lu tuuti rek, ma dem service commercial, dellu si waat, page de publicité ñu ngi.